Pendant ce temps-là, Astar moo ñu fekk ici. Bonjour.
Bonjour.
Tu as quel âge?
J'ai 13 ans.
22 ans. Tu as quel âge?
13 ans.
13 ans, d'accord. Yow 13 ans yi fan nga ko jëlee?
13 ans. Ah. Yàlla xanaa.
Yàlla nga ko jëlee xanaa, d'accord. Lan moo tax nga bëgg ne fii fu mag yow Astar?
Kan man? Ah noonu la ma yàlla bindee.
D'accord, parce que yow yaay staru xale yi en fait.
Waaw.
Yow gëm nga ni yow yaay seen star.
Waaw, gëm naa
Comment tu fais quand tu pars à l'école? Yaa ngi ban école sax au juste?
Mikado.
Mikado nga nekk. Tu fais quelle classe?
Sixième.
Foofu raconte-moi, boo duggee seen école nan lañ lay xoolee?
Dañ may xool naan ma Astar, genre yooyu. Yenn saa yi sax dañ ma xàmmee, dañ may naan yow yaa Astar. Genre yooyu su ma leen nee ñu waaw, ñu ma ay yow gëmeewu ma ko Astar. Genre yooyu naan ñu naan ay defal ma autographe, genre yooyu.
Eh, da ngay def autographe kon? Non, lan ngay bind ci autographe bi?
Damay bind sama tur def si ay xam nga rek.
Stylo, defaral ma autographe. Defaral ma autographe. Nous on t'adore parce qu'elle est trop mimi quoi. Ah xale la boo xamante ni les gens l'adorent. On va mettre sa vidéo comme ça pour ñi yeewu xamaguñu ko, ñu mën a bàyyi xel ci lu mu def. C'est une véritable star. Alors après ce sera un match entre Philippe Ndour ak Astar. Ouais. Ñu xool kan mooy gagné quoi, entre Philippe ak Astar. Merci pour autographe bi. Gis ngeen, defaral na ma ko. Après nii la koy defee seen école. On regarde sa vidéo, regardez. Ah là là, I love you. On regarde et on revient juste après.
Take you to Africa, would you let me take you back to Africa? Let's go on the blacks, let's go on the blacks, let's go back home. Would you let me take you to Africa tonight? Now you're back to Africa. Makes you feel good, don't it? Behind the bad memories, you need to start all over again. No matter how low you get, it doesn't matter 'cause you home. Just build it up so strong, so no one can take your home. I think you should try. Would you let me take you to Africa? Would you let me take you back to Africa? Let's go on the blacks, let's go on the blacks, let's go back home. Would you let Africa? We gonna go to all the 54 countries. We gonna build it up one by one. It will be easy, easy if we get along. I'll be right there. I just wanna know, would you let me take you to Africa? Would you let me take you back to Africa? Let's go all the blacks, let's go all the blacks, let's go back home. Would you let me take you to Africa tonight? Oh, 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 have time. Would you let me take you to Africa tonight?
Bravo! Nettali ma, comment tu as fait ba nga nekk woykat? Nan nga def?
Kan man?
Parce que man dama nekkoon xale bu bëgg a nekk woykat, après amoon chance bi. Comment tu as fait?
Man en tout cas bu nekkee xale daal, à chaque fois dama nekk ci seetu bi di waxtu di woy.
Lan nga doon woy? Woy kan nga doon woy?
Tellement que dama ko bëgg. Woy Beyoncé.
Ban woy par exemple nga doon gën di woy? Comme ban?
Mu xool sax like ban woy sax laa mën a wax. Bëgg naa hello.
Hello.
Waaw.
Woyal ma ko ma xool nan nga ko doon woyee.
Hello, hello, tell you hello, hello.
Ouais.
Kan Parce que je suis américaine.
Américaine nga, foofu nga judduwee?
Waaw, foofu laa juddoo, sama papa tamit américain.
Ok.
Américain.
Sa papa américain, waaw. Kañ nga ñëw Sénégal?
Man yàgg na de.
Ok.
Xale ba léegi.
Ok, parce que yéen ñi juddoo ay Amérique yëpp, dañ leen seen papa yi dañ leen di jël sànni leen Sénégal, sànni leen Sénégal, toog Amérique pour nekk ci jàmm. Parce que yéen dégg naa affaire yi ñu leen di jox bi ngeen nekkee xale dafay tax ngeen terrible quoi.
Waaw, moo tax léegi ñun ñëpp dañuy andi fii ñuy ba ñu yar ñu ba ñu am yar ba pare.
Ok.
Ñu door ñoo yóbbuwaat.
Léegi dis-moi, jàng bi, xam nga jàng dafa fiir. Nan ngay def ak jàng bi? Est-ce que xam nga ni jàng bi moo ëpp importance?
Waaw. Su ma amee su heure jàng jotee damay jàng, su heure way jotee damay way.
Ok.
Moo tax du ma déranger daal ci sama jàng.
Lan mooy sa calendrier? Parce que am nga calendrier.
Emploi du
Comme disait Marie Bey, xale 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 amatul quoi. Comme yéen léegi ay mag ngeen. La dernière fois je voyais mon fils muy lekk pizza, ma xool ko ba mu yàgg, ma ne ko mais am sa at xaw ma woon sax pizza. Donc yéen bokkatu leen ak ñun quoi. Non, franchement, ah. Pizza, ah, pizza, d'accord. Donc ñun lekk ñu woon pizza et que yéen léegi am ngeen ay possibilités yu ñu amuloon, mais am nga calendrier, jàng bi après woy bi, nan ngay defee?
Dafa am heure yoo xam ne bu ma waree répéter ak heure yoo xam ne buñ ma waxee prestation wala dara. Su ma wàccee amul su may wa dagg sama jàng pour dem fenn. Su ma wàccee mën naa ko def, su ma demee ñëw def sama exercice ak yooyu.
Ok.
Mais du ma ko defandoo yëpp benn.
Ba dëgëroo bopp rek.
Non, même pas.
Tu as quel âge nga ni? 13 ans.
13 ans.
Yéen 13 ans yi da ngeen dëgër bopp de. Ana sa yaay?
Sama yaay mu ci biir.
Ana mu? Gisuma ko.
Ah.
Elle est où?
Elle est dedans.
Elle est où? Pourquoi elle se cache? Eh, yow ak sa yaay yéen a ànd. D'accord.
Waaw, ak sa manager.
Ak sa manager, ah. Sa yaay moom mu ngi lay jàppale bu baax ci jàng bi ak woy bi.
Bu baax.
Qu'est-ce qu'elle te dit tout le temps, ta mère?
Daf may conseiller. Genre ñu may jàppale bu baax daal. Ñu may
Est-ce que parfois boo dëgëree bopp ci benn affaire du la ne ah da nga dëgër bopp, kon spectacle bi nga war a def doo fa dem kon?
Déjà dëgër bopp, yenn genre dëgër bopp bañ may wax loolu sax.
Ouais.
Astar, yaa ngi ñuy baab de. Yow daal xale bu yoroo nga, lu ñu la wax ngay def, lu ñu la waxul doo ko def. Waaw, noonu la xale, noonu lay mel.
Waaw.
Voilà, sa yaay mu ngi nii. Venez madame. Yaayu Astar, elle est là. Elle va nous expliquer comment elle fait pour accompagner sa fille ci jàng bi ak tamit ci woy bi. Alors na nga def?
Maa ngi fi.
Nii xale bi moo waane, macha Allah, nee na ma m that like man damay def école, après su ma jógee école, parce que man américaine la.
Waaw.
Raconte-moi l'histoire, parce que d'habitude xale lu mu mën a def ci bi muy nekk xale, ay parents am ñoo ko ciy jàppale quoi. Comment est né jàppale bi nga koy jàppale ci woy bi muy def?
Bon, jàppale ko dafa facile parce que moom lii dafa nekk si moom quand même. Peut-être nit ñi dañu foog ni dama ko même bu ñu nekkee ci scène et tout. Moom moo am feelingu boppam. Donc dama koy wax rek defal lii, way yi maa ko bind lu yàgg la, way yu yàgg yi même yi muy way nii. Parce que man maa bëggoon nekk waykat, mais xëy na Yàlla moom la waxoon mooy nekk waykat, kenn mënu si dara. Mais man maa ko bind, mais dañ ko doon woyandoo tout le temps bi ñu nekkee xale. Mais dafa dem ba après dama remarqué voix wam moo daan dem ba dàq sax sama voix. Ma ne peut-être bon xëy na Yàlla moom la ko.
Mais Est-ce qu'il vous arrive yéen ñaar ngeen di woyandoo di répéter? Yaa maman yéenay répété ndoo?
Waaw.
Par exemple ban woy ngeen di répéter tout le temps?
Bon, am na benn woy bu ñu woyal Youssou Ndour pour
Ma xool, woy leen ko ma xool, woyal leen ma ko ma xool.
You, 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 Youssou, Youssou Ndour, you, you, Youssou Ndour, Youssou Ndour.
Hey, hey, Youssou, Youssou Ndour yu yow, ñun xale yi Sénégal, ñun yow rek la ñu bëgg, ndax saa yu ñu déggee sa way yow Youssou, wala ñu dégg sa baat, sunu xol dafay neex. Hey, hey, Youssou.
Youssou Ndour yu yow, ñun xale yi Sénégal, ñun yow rek la ñu dégg.
Ndax yaay sunu Michael Jackson. Di sunu Alpha Blondy. Di sunu Bob Marley.
Bravo. Eh non, mais moo la dàq way ah. Moo la dàq parce que bi ngay way tuuti ma dugg ci suufu table. Franchement, il faut dire les choses telles quelles, franchement. Ne soyez pas hypocrite.
Non, je suis d'accord. Non, je suis
Les autres te regardent déjà. Oh bon, après ñu def.
Mais c'est mignon de les voir chanter.
C'est mieux.
Mieux. Non mais Astar moo la dàq woya.
Je suis
Après, ce qui est mignon dans cette histoire mooy gis doom ak yaay toog di woyandoo Et que yow nga koy accompagner.
Di woyandoo.
Alors lan mooy sa ay activité à part jàng bi? Yaa ngi def ay tournée, ah, ay.
Dañ may invité ay prestation, ay concert, ay tournée, waaw, waaye c'était chaque jour lay dem parce que damay jàng.
Ok, chaque jeudi.
Damay préparer tamit Expo Milano.
Luy loolu?
Benn kii la, benn expo la boo xam ni dañuy def commerce ak yooyu.
D'accord.
Léegi nag Italie lañ koy defee. Non, même pas sax. Da ngay choisir chaque pays, da ngay am trois ambassadeurs yooyu.
Seen école la.
Déedéet.
Yow yaa koy organiser, ah?
Waa, dafa am ñetti ambassadeur chaque pays. Ñun Sénégal léegi man may représenté xale yi ndaw yi, enfants yi.
Très bien.
Tonton Youssou Ndour moom mooy nekk kii représenté les hommes.
Ah, Milano la.
Ak Tata Amissa Fall.
D'accord.
Moom mooy représenté femmes yi.
Est-ce que yow bëgg nga nekk comme tata boobu noonu? Parce que tata boobu noonu, nit ñi dañ ko respecté de. Est-ce que xam nga ko bu baax?
Ah waaw.
Dañ ko respecté bu baax parce que moom dafa jàng lu bëri. Dafa jàng, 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 jàng. Xanaa xamoo dafa jàng bu niroog livre. Gis nga tata bi comme livre lay niroon Parce que day jàng, mais elle est très belle, ah.
Gis naa ko.
Et je sais que tu as envie d'être comme elle. Alors léegi lan ngay def? Yaa ngi préparé pour dem ci expo boobu?
Waaw, ci dem ci expo bi, ñu dem Italie lay nekkee, chaque 5 ans lay am.
D'accord. Affaire bi kañ la?
Ah, ci mois de juin, juillet.
D'accord.
Soo demee looy def foofu exactement?
Ah.
Lan ngay def exactement soo demee?
Su ma demee Damay nekk foofu, man daal man may représenté foofu. Bu ñu ñëwee dañ leen di accueillir, genre yooyu. Dañuy woyaale tamit de. Dañuy
Wane xale Sénégal naka la ñu mel.
Waaw, ñun ñoo man maay représenté solinu sénégalais yi. Maay représenté xale yi.
Très bien.
Ak hommes yi ak femmes yi, ci tonton Youssou Ndour, hommes yi ak tata am sa femme yi.
Ok.
Waaw.
Ben super, on est très content. On te félicite, nañ ko tàccu waay, ah.
Merci.
Et puis ñu ngi lay souhaiter bonne chance. Bëgg ma présenter le Philippe Ndour.
Ok.
Parce que moom tam staru xale yi la.
Waaw.
Ah, ma présenter la ko, ah. Après yéen ñaar ngeen way.
Waaw.
Après ngeen def duo. Featuring, c'est ça?
Featuring, yeah.
Après ma invité leen yéen ñaar ngeen toog.
Waaw.
Ngeen wax nan ngeen woyee. Ah, ak affaire bi du mu demee.
Ndaanaan
Eh, mais après bu leen xaritoo xaritoo ba màggaale ko de. Mais après na ngeen jàng école de.
Waaw.
Amuloo portable ba?
Ok.
Sa portable da nga koy yóbbu école?
Non, parfois rek.
Parfois rek, parce que maman daf koy confisquer.
Non.
Daf koy denc quoi.
Waaw.
D'accord, mais bul envoyer message Philippe de. Parce que je connais les enfants, ils sont tellement intelligents, dañuy mag nax mag ñi léegi quoi.
En plus Philippe a ngi Instagram bu ko fa loolu.
S'il te plaît, ah.
Waaw.
S'il te plaît.
Moom am na.
Da ngeen di woy rek, après ku nekk dem. D'accord, bu la envoyé message tam bul tontu de.
War nga wax ko tonton Pape Cheikh.
Voilà, nga wax ma ko.
Waaw.
Moom mooy superviser
Philippe, yow tam bu la envoyé message nga wax ma ko, ah.
Nga superviser.
Please. Voilà, c'est ça.